Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu jéem a tënk discours bi nga xam ne mooy discours yi alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi xaad ibnu Cheikh Ibrahim xaadimul umma. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak gannaaw bu ñu ndokkeelee, ndokkeel ummal islaamiya, waaye ndokkeel àddina bi yépp ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di fàttale itam ne daje bi pour fàttaliku jikko yu mag yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la làmboo woon, ñu jéem koo jikkoo. Te itam mu ne bugg na li ñuy nettali ci jikko yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jugee ci suñ jotaay, ñu jikkoo ko. Mi ngi wax itam ne nañ fexe nekk dëgg dëgg taalibe Baay ci jëf, waaye du ci wax. Mooy bépp jikko boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoo na ko, te xam ngeen ne moom la Baay jikkoo, ne yonent bi lay roy sallallahu alayhi wa sallam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Sunnaam moom la sunnawoo, lépp lum defut moom loolu sori na ko, comme ni mu koy fàttalee di wax naan: iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman falmasiru baid. Rawatina mu ne mi ngi dénk ndaw yi, ndaw yi pey bi, ndaw yi jullit ñi, ndaw yi réew mi, ñu gën a jikkoo jikko yu mag yooyu ci teggin, ci maanaam jàng, ci xam, ci jàng ut xam-xam, waaye itam jëfee ko. Wax nañ ci xadis yonent bi ne ku jëfee li nga xam ne moom la la Yàlla xamal, Yàlla dana la yënkeewal xam-xam boo xam ne jàngoo ko fenn. Man amila bima alima awrasahu llah ilma ma lam yaalam. Mi ngi ñaan daal tasaaroo gi nga xam ne, ute gi nga xam ne moo nekk ci suñ diggante, moo xam ci lu feeñ wala ute ci xol yi la, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke borom guddi gi. Delloo nañu ci maanaam jikkoy lislaam yi gën a rafet. Oo itam maanaam ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite, nañ tënku ñoom itam ci jikko yooyu, ndax itam ki lay jiite am na jikko yoo xam ne bu ko amut yow dana jafe ci lool, dana jafe ci yow lool nga am ko. Mi ngi tëjee nag ne mu ne nag yitte yooyu loolu nga xam ne mi ngi ciy oote, mi ngi ciy oo góor ñi, waaye te mi ngi ciy oo jigéen ñi, ndax benn société manta jëm ci kanam lu mooy ay jigéenam dañ cay jàpp. Kon mi ngi oo jigéen ñi, ni nga xam ne noonu la ñuy jàppee ci kër gi, ci yar xale yi, ci taxawu kër gi, ni nga xam ne noonu la ñuy taxawee ci société bi, ni nga xam ne noonu la ñuy taxawee ci réew mi wala ci population yi. Mi ngi ñaan jigéen itam rôle boobu ñu continuer di ko jouer, waaye rôle la am nañ rôle boo xam ne société mënta développer jëm ci kanam te bokkuñ ci. Mu ne itam buy tëj, mu ne dafa bugg a eesal Ansaaru Diin, daf cee bugg a indi ay ndaw ñu maanaam teel ko Ansaaru Diin. Mu ne dafay jël li nga xam ne mooy présidence Ansaaru Diin, dénk ko doomam muy Sidi Ali ibnu Alxaaji Ahmad Alxalifa ibnu Cheikh Ibrahim. Moom la dénk présidence Ansaaru Diin national. Mu ne mu toftal ci moom suñ mbokku taalibe Cheikh Tidiane Gaye, muy secrétaire national de bu Ansaaru Diin. Mu ne mi ngi yeesal itam li nga njiit gi nga xam ne moom la Suñ mbokk Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhamad al Mamoun Ibnu Cheikh Ibrahim amee te mu dénk ko lépp loo jëm ci gàmmu gi muy komaaf, mu ne loolu mi ngi koy yeesal, waaye mi ngi ci toftal pour koo xam ne moom lay tofal ci moom, muy suñ mbokk Barham Seck, ñu gën Ibrahim Seck, ñu gën koo xam ci Barham Seck. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, te itam Yàlla jëmale ñu waxtu wu nekk ci lu gën. Wa ma dalika Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaan Yàlla discours bi ñu dégg.